محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waftax lana kulla baabin kunta faatihahu li salihina min alxayraati Yàllaahu. Barke Borom Tuuba. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Tey ji ñu nekk ci barabu Maam Cheikh Anta Mbacke. Jëmm ji di wax nag bokk ci daayira bu ñuy wax daayira Safinatul Amaan Daaru Salaam, muy daayira boo xamante ne si saa su nekk dañuy liggéey ci barab bi ayu bis bu ne, muy alxames bu jot bu tàkkusaan jotee jàpp timis, ñëw sellal barab bi, bale ko, raxas ko ngir rek sellal ko ak setal ko, def fi cuuraay, def fi eau de cologne. Noonu lañ koy jàppee ba bis bi ñëw. Bisu màggal gi nag, heure bu ñëwee, ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, li nga xam ne moom moo nekk ci biir barab bi, mu jagleel ko ñi nga xam ne mooy daayira Safinatul Amaan Daaru Salaam. Ñu ànd ko ak sunu sëriñ nag, ki nga xamante ni si rek moom moo yore barab bi, di sëñ Mamor Mbacke. Saa su nekk rek ñu ànd ko ak njabootam ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni si noonu la ñuy taxawee. Ren nag ci màggal gi, niñ ko daan defee rek noonu lañ ko defee, mooy ànd ko ak ñi nga xamante ni si ñoom ñooy élément GMI, nga xam ne police ñoo leen fi indi. Police it di liggéey fi liggéey bu am solo. Ñu ànd ko it ba tey ak ñi nga xamante ni si rek ñooy waa Xuddamul Xadim. At mu jotee noonu lañ koy defee. Naam nag ab liggéey bu amee, faaw mu am ñoo xamante ne si ñooy féete ci wàllu sécurité, ñenn ci féete ci wàllu wi nga xamante ni si mooy set ak sellal ak organisation bi nga xamante ni si mooy ci wàllu barab bi. Ba tax na ren jiit noonu nga xam ne noonu ko daan defee rek noonu lañ ko defee, mooy féete ci wàllu barab bi, ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk ci wàllu organisation bi, ñu dox ci liggéey bu am solo, mu di ñiy dugg ak di génn, ak ñi nga xamante ni si ñoo féetewoo toog bi, ñi féetewoo durs bi, ak ndigal li nga xam ne ni jote nañ ko ci sëñ bi ngir ñu doxee ko ci biir barab bi, ndigal li nga xamante ni si jote nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo yore comité d'organisation bi ngir ñu doxe ko ci liggéey bi, ñiy dugg ak génn ak li nga xam ne moo wër barab bi. Sécurité bi nag ñu jàpp ci liggéey bu jàpp bu am solo, yombal ñu lu baree bari, ndax lu ci bari fu mbooloo di daje dinañ fa fekk ñoo xam ne dañuy raas dem, ñoo xamante ni si ziyaar yëkkatiwu leen, waaye laneen moo leen yëkkati, muy jël alalu jàmbur. Waaye Yàlla dogal ñoom ci seen bopp ca ranga lañ koy sete set set seppee ba nga xamante ni si bu ñuy egsi, ñi nga xam ne ñoo egsi ci biir barab bi, du am benn jafe-jafe bu fi am. Moo tax ren ji nemmeekuwuñ fi kenn koo xam ne kuy jël la wala kuy def naka su dul noonu. Ay jafe-jafe nag du fi ñàkk, ndax li nga xam ne moom la sëñ bi waxoon ci wàllu durus bi, bu mbooloo mi bare, ñiy durus ñëpp dem ci li nga xam mooy nekk ca biir mbaar ma. Léeg-léeg it dañ ci nemmeeku ay ñenn ñoo xamante ne si ñi ngi féetewoo ci durus bi ci biir tombe xat-xat yi, waaye la ñu ci war rek mooy dem ci ñoom, waxtaan ak ñoom, teg ko ci yar ba nga xamante ne si ñenn ñi xam danañ jóg tëj téere bi dem ba ca mbaar ma ñu àggal durus. Waaye du ñàkkit léeg-léeg moom ci jafe-jafe ñoo xamee ni duñ ko xamee noonu, ba tax na la ñuy bëgg mooy bëgg a àggale xës dëgg. Loolu rek mooy jafe-jafe ji am at mu jot ci biir barab bi. Buñ demee ba nga xam ne féex na nag, kenn ku ci nekk da nga toog ñu bàyyi la nga durus, waaye ci xat-xat bi saa su nekk noonu lañ koy bëggee, ñëpp féetewoo ci liggéey ba. Léeg-léeg it mu am ci ñoo xamante ne si ak mbooloo mi ni muy takkoo, biir gi fees dell, bu ñu baaree bunt bi pour bañ kenn duggaat ngir ñu mën a évacuer li ci biir, léeg-léeg it mu am ay jafe-jafe, ndax ñi ngay téye duñ comprendre, te it li nga bëgg ak niñ ko bëggee, ñoom luñ bëgg rek mooy dugg rek ziar. Fekk na ñun li ñuy def it bëgg mu yomb ci ñoom la, nga xam ne duñ duggee mën a am fuñ toog, xat-xat loo beeg yooyu noonu ak bañ ñeneen ñu ci rax, loolu rek léeg-léeg dana indi ay jafe-jafe. Waaye sant nañ Yàlla bu baax a baax. Ren moom wax dëgg Yàlla, ñi fi ñëw ñëpp ni ñu ko bëggee defee nañ ko, ñu nit ni ñu ko bëggee defee nañ ko. Sant Yàlla bu baax, ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala ñu teewe ko ay at yu baree bari, ba nga xamante ni si rek niñ koy bëggee ak ni ko sëñ bi bëggee ñu koy doxalee noonu. Di sant bu baax a baax a baax baax waa daayira bi di waa Safinatul Amaan Daaru Salaam ci liggéey bu sell bi nga xam ne def nañ ko, ànd ko ak police ak ñi nga xamee ne ñoom lañ fi indi ci ñi jëm ci wàllu sécurité. Di leen sant bu baax yéen waa Khelcom it Matin ci.
Ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni yéen a ngi koy taxaw, ndax presse dafa am solo ci liggéey yu mel nii. Presse jaar fa man koo jottali ñi nga xamante ni si bëggoon nañoo teew te teewuñu, ak ñu sori ñoo xamante ni si Yàlla dogal na ñëwuñu, ngir déwén buñ dee waaj di ñëw xam li nga xam ne moom lañ fi fekk si, li nga xamante ni noonu lay doxee ba buñ ñëwee benn jafe-jafe du ci am. Ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm.
Ban message ngay lancé ñi nga xam ne dañoo màgg
Waaw, ñi nga xamante ni si ñëw nañ, li ñu leen di wax rek mooy li leen tax a jóg ñu dox ko, ndax àdduna boo ci jógee, boo dee nit, nitee tax ñuy wax. Bu fekkee da ngaa jóg ngir mbir, da nga ko war a matal na nga ko war a defee. Waaye it doonul ne da ngaa jóg ngir màggal si ba pare di dox naka sa dul noonu, wala nga def leneen loo xam ne dafa wuteeg màggal gi. Ndax bu ñu fàttali ko, mel na ni daan nañ wax sax màggal ak Tuuba, Sëñ Fallou daana wax naan kenn ku ci nekk li nga doon wut am nga ko. Ñi nga xam ne dañ doon def lu bon sax dañu yaakaar ne ñoom am nañ dara, am nañ lu baax, fekk ne la mu wax ay wolof yu wér la. Ku nekk la nga doon am nga ko. Ña doon sàcc ñëw nañ, def nañ ko, dem nañ. Ña ñëwoon ngir lu baax dinañ ko am yool bañ ca bëgg dinañ ko am. Ña doon wut lu bon it danañ am yool boobu, danañ dem. Waaye doonu ne ñi ñëw ñëpp dañoo am lu baax yóbbu ko. Waaye ku nekk nag la nga doon wut am nga ko. Waaye wut gi nag nañ koy wutee mooy wut la gën. Kon bu la dara yëkkatee, surtout loo xamante ne si lu ci mel ni Daaru Salaam, nga xam ne kër ak mucc la, ñëpp xam ni nga xamante ni si noonu la ko Serigne Touba jotee, ak ki nga xamante ni si moo ko xàll muy Mame Cheikh Ibra Fall, nga xam kenn mënut a tudd kenn te doo tudd Mame Cheikh Ibra Fall ci yoon wi, ndax bañ na ko ba dañ koo tuddee buntub yoon wi, mënoo ubbi te ubbiwu ko. Nga xam ne moom mooy dëkk bi Serigne Touba njëkk a am, boo xam ne moo ko moomal boppam, Mame Cheikh Ibra Fall goral ko ko, mu rafatale ko ki nga xamante ni si defal na ko lu kawe njort, mu di Maam Cheikh Anta Mbacke. Kon loolu aussi boo fa dee jëm war ngaa mën a jóge noo xamante ni si aw yiw nga fay wuti, waaye du doon leneen lu wute ak yiw.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.